Li ci gën a fës, coow ci ndox mi ak courant bi jamono ji. Waa ndox mi di Sen'Eau fas yéene tàmbaliwaat yëngu-yëngal gannaaw bi waxtaan yeeg seen njaatige lajjee. Waa courant bi di Senelec amee boru 200 milliards bu ñu war a fay, di li jur njàqare ci kuréel yi aar waay jëfandiku yi. Coow tam di wéy ci mbirum tëjug hôpital Dantec. Liggéeykat yi fas yéene amal doxum ñaxtu gannaaw suba samedi. Mu fekk nag fi jiite woon Dantec la ne Massamba Diop ànd ci tëj gi, waaye xam ne dañoo war a bàyyi xel liggéeykat yi. Doomu Sénégal ya tàggatémbe ca Niger, nguur gi dina leen delloosi ci réew mi ci lu yàggatul. Secrétaire d'État bi ñu dénk doomu Sénégal yi ci bitim réew moo ko xam ne daa ngeen dégg mooy sax ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis ñuy waxtaan tey wàllum football ak li Sénégal du bokk ci Coupe CAF ndax Jaraaf bi yéex dugal dossier wam. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne suñu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy doox ak liggéeykat yi kat yi nekk ci kër ndox mi di Sen'Eau. Ñoom nag fas yéene tàmbaliwaat yëngu-yëngal ndaxte waxtaan yi seqoon ak seen i njaatige dafa lajj. Nee nañ nag amul dara xalu ñu teg seen loxo, waral sax ñoom daañu daje talaata ngir xool ban taxawaay lañ fas yéene taxaw. Li wetti wër mooy yëngu-yëngal la ñu jëm, gën a taral xeex bi. Oumar Ba ma yor kàddu ko intersyndical bi ëmb liggéeykat ya nekk ci Sen'Eau.
Sen'Eau nag nekkoon na ci ay jafe-jafe, ba léegi mu ngi ci ay jafe-jafe yu bari. D'ailleurs taxoon sax ñu nekkoon ci ay yëngu-yëngu yu metti. Ba fan yi nag dañoo woote woon ci ay waxtaan, direction bi woo syndicat bi pour ñu waxtaan ci ñaxtu liggéeykat yi. Ba taxoon ñu déggoo ni dañuy arrêté grève bi ba ñu waxtaan ba pare ba wut solution. Waaye ginnaaw ba ñu waxtaanee lu mat une semaine, toog nañ lu mat 3 ba 4 yoon ak direction bi, waaye teguñu dara ci kaw table bi. Li ñu leen doon laaj mooy ñu yokk salaire yi, wante waxtaan bi jurul dara, teguñu dara, proposé wuñ dara. Loolu rek day wane ni ñàkk respect liggéeykat yi. Ba tax na ginnaaw loolu ñun dinañu woote assemblée délégué yi, woo délégué yëpp réunion mardi bii di ñëw, te bu boobaa lu ne xaj na ci.
Lu ne xaj na ci, maanaam da ngeen fas yéene tàmbaliwaat xeex bi.
Waaw, xeex bi moom ci tàmbaliwaat la gën a jege, ndaxte dañ ko ajandi woon rek ngir mën a waxtaan ba juboo. Waaye ginnaaw waxtaan bi jurul dara, proposé wuñ ñu dara, ñun gis nañu ñi respecté wuñu, ba tax na lool moom duñ ko bàyyi mu jàllee noonu. Yëngu-yëngal moom, loolu moom jege nañ ko trop, wante assemblée des délégués ñoom ñooy toog décider loolu, te gëm naa ni fa lañ nar a jëm. Mardi buñ jógee ci assemblée délégué bi dinañ yëgle bu baax luñ nar a def ci fan yii di ñëw, incha Allah.
Mu nekkoon Oumar Ba doon wax ci turu liggéeykat yi nekk ci kër ndox mi di Sen'Eau. Gannaaw ndox mi, ñu wax ci courant bi ak xibaar bi ñu leen jox démb ci ne nag Senelec am na boru 200 milliards yoo xam te ne amel na ko fournisseurs yi. Ñoom sax ñu ne bu fekkee ne fay ñu leen, ñi def mooy dañuy dakkal seen centrale. Loolu nag jur njàqare ci ñi nga xam te ne ñooy aar waay jëfandiku yi. Kuréel yooyu nag taxaw di wax nguur gi mu jukk ci ni mu gën a gaawee laata nag ñuy delluwaat ci xuy xamat. Mouhamed Ali Mbois.
Dëgg la, Senelec war na fay ñi mu yoral bor, waaye loolu mënul nekk raison ngir ñu arrêté seen centrale yi, bañ a jox courant Senelec, ndaxte courant du lu ñuy fowee. Maître Massokhna Kane moo wax li nu mel, moom mooy njiitu ASCOSEN, association consommateur.
Courant dafa nekk loo xam ne lii dafa dundu askan wi ak dundu entreprise yi daf ko soxla. Donc mi ngi mel ni nga ne kii fayuma, damay dagg baatam, damay dagg baatam. Boo daggee baatam mu dee, te yow dootoo am ku la fay.
Senelec nekk ci tension de trésorerie. Lu waral li nu mel en partie mooy gros consommateur courant yi fayuñu, collectivité territoriales yi, yenn société yoo xamante ni état moo ko moom. Waaye maître Massokhna Kane jàpp ni daanaka Senelec yoral na ñooñu itam bor.
Donc il faut ñu trouver ay moyens pour ñu leen di fay ndànk-ndànk, et puis état bi aussi góorgóorlu pour fay, parce que état moom moo fi gën a bare bor ci nit ñi. État, entreprise yu bare yu am difficulté, état moo leen créer difficulté parce que du leen fay. L'état est le plus gros débiteur même des hôpitaux. Donc il faut que état bi góorgóorlu def ay effort pour mën a fay tuuti tuuti, même bu mënul fay lépp.
Moo tax kon état Sénégal moo ci war a jóg nu mu gën a gaawee. Loolu mooy gis-gis Ibrahima Dramé, njiitu Union nationale des consommateurs.
Gros clients yi véritablement ñu bañ a cumuler factures yi, loolu responsabilité Senelec bi la. Loolu mënuñ ko comprendre et c'est inadmissible. Dans ce cas gis naa tamit clients yi am na ay structures yoo xam ne état la bokk. Kon nag état tey nii su doon structure bi yooyu am ñu xaalis pour payer Senelec, état war na jël xaalisam Moom mu fay leen, après ñu xool si ñu mën a ram fay état bi. Loolu mooy solution bi pour que au moins Senelec mun na fay concessionnaire yi.
Fu mu toll nii kon, Senelec mi ngi war a joxe 200 milliards de francs CFA ñi mu yoral bor yi. Ñooñu indil ko mise en demeure ngir mu fay leen. Lu ko mooy ñooñu coupé ko courant. Senelec moom itam yóbbul na ay bon de coupure ñi ko yoral ay facture.
Mohamed Alimou Ba, ñu ngi ko doon wax seen xibaar yi ñu weesu, lu toll ci 107 doomu Sénégal tàggatémb ca Niger. Ñoom nag dañoo bëggoon a mbëkki, sottiwul. Ñu nekk ca àll Niger ba laata loolu ñu nga woon ca àll Algérie ba. Nji gannaaw bi woote wàllu nag bi tukkee ci ñoom, nguur gi nag fas yéene na fexe ba ñu dellu si leen ci ni mu gën a gaaw ci biir réew mi, donte sax waxuñu kañ la. Neneen lépp luy matuwaay jël nañ ko, dañuy yónnee avion wala bokk ñu daal di leen di dajale, wutal leen avion ñu ñëw. Ki ko xam ne di secrétaire d'État sénégalais de l'extérieur di Moïse Sarr.
Suñu ambassadeur bu nekk fee ca Niger mu ngi jokkoo di waxtaan ak waa OIM, mooy organisation internationale bu yor migrants yi, mais également ak autorité nigérienne yu compétente. C'est vrai nag, am na ñaari possibilité, ñaari schéma yoo xam ne moom la ñu étudier actuellement. Premier schéma bi mooy li njiitu réew mi waxoon rek, ñu def lépp pour ñu boole leen, regrouper leen à Agadez, parce que nag site yi dañoo xaw a bëri. Am na le site bu nekk Arlit, am na ñoo xam ne ñoo ngi Niamey, am na ñoo xam ne également ñoo ngi woon Asamaxa, ak ñoo xam ne ñoo ngi Agadez. Léegi nag regroupement boobu moo xaw a jafe, rawatina aussi am na ñoo xam ne aussi ñoo jógee temps yi rek Algérie pour ñëw fekk si leen. Moo tax boo xoolee le 21 juillet dernier, amoon na 45 migrants yoo xam ne vol commercial lañ leen rapatrier fii ci Sénégal ak le concours précieux bu OIM. Léegi aussi jot naa suñu ambassadeur léegi, nee na ma ñoo ngi xool possibilité boobu. Bu dee regroupement bi day métti, nar jël temps, dañuy xool nan la ñu mën a def pour ñu yóbbu leen peut-être Niamey, ñu utiliser la possibilité d'un vol commercial comme ni ñu ko defee woon le 21 juillet dernier pour ñu indi leen ci biir réew mi.
Kañ ngeen leen fas yéene dellu si ci biir réew mi?
Mais loolu ça peut aller très vite. Comme je l'ai dit, ambassadeur jot na instruction bi, mu ngi ci liggéey. Mënuma tey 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 ma ne la suba lay doon, mais li wóor ba wóor mooy maa ngi xaar plan de vol yi ak possibilité boo xam ne retenir comme ñaari schéma la.
Mu ne woon Moïse Sarr di secrétaire d'État bi ñu dénk doomu Sénégal ya nekk ca bitim réew. 7 minute moo tegu ci une heure ca cité Kër Gorgui ak Sacré-Cœur.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum politique ak jano ak taskatu xibaar yi nga xam te ne njiitu Pastef Ousmane Sonko mi ngi koy amal jamono ji mu nekk nag bu njëkk gannaaw bi ñu génnee ci élection député yi nga xamante ne ñi ngi ko doon amal 31 fan ci weeru juillet. Dañuy dem foofule ca makkaanu kon parti Pastef, fekk fa ki nga xamante ne mooy Koumba Sandiane Faye. Koumba Sandiane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Nan lañ mën a jàpp ci kàddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko yëkkati na ko?
Kàddu yi mu yëkkati, dañuy tàmbali ci actualité, moom mooy mbirub tëjub hôpital Aristide Le Dantec. Moom nag nee na nguur bu Sénégal affaire yu cuune la fa doxal, amateurisme la fa doxal, ndax fermeture boobu kenn préparé wu ko. Tey jii mu jur problème yu bëri, wante du dugg ci aspect technique bi, du ci xuusandi, loolee daf koy bàyyi ak technicien yi. Wante aspect bi muy dugg moom mooy problème de foncier la foofee laalawaat ginnaaw nguur gi bi mu jaayee ay terrain yu bare bare bare. Tey jii Dantec moo ko yitteel, wante na xam ni code du domaine de l'État dafa tere nguuru Sénégal jaay bépp terrain boo xamante ni immeuble wala bâtiment état bi bu sénégalais yi moom daf ci nekk, sans pour autant que Assemblée nationale daal di koy voté. Donc ñi ñu jaay nañu xam ne bés bu ñu demee ñoom ba jël nguur gi, wala moom bés bu jëlee nguur gi 2024, bu fekkee ne jaay boobu teguñu ko woon ci condition yu leer te ak lu ñu ko mënta tabax, dañ koy jël delloowaat ko sénégalais yi. Donc loolu na leer ci bopp ki ñuy jaay. Ñëw na it ci dossier François Mancabou mi nga xamante ne jàpp ne dañ ko torturé ba pare faat ko, gannaaw bu ñu ko bëggoon lié ak moom, bëgg ko avoué loo ay mbir yoo xamante ne maanaam mu wax ne moom Ousmane Sonko moom moo nekk derrière moom, moom moo jiite lépp lu jëm ci sécurité Ousmane Sonko. Moom nag nangu ko woon, moo tax tey jii ñu egg ak moom fii. Wax na it ci ki nga xamante ne dañ ko tuumaloon ne ab rebelle la, moom mooy Ousmane Kabini Diatta. Nee na kooku it dañu ko doon torturé, di ko def lu ne pour que mu avoué que ne moom am na lien ak moom. Nee na loolee lépp nguur Sénégal daf koy def ngir tëj ko kaso, entaché casier judiciaire am pour que moom du nekk candidat élection 2024. Ousmane Sonko it mu ngi félicité mafia kàcci kàcci. Mu ne nguur gi li yëpp muy def di leen jàpp, daf leen bëgg a intimider, tiital leen, wante nag bu ñu tiit benn yoon, moom mu ngi seen ginnaaw, mu ngi leen di jàppale. Sénégalais yi ak nguuru Sénégal dañ leen a ragal, ndaxte ñoom dañoo nekk ci dëgg, te nguur gi Am na ay média boppam ñu koy bindal contre moom Ousmane Sonko. Nee na it El Hadj Ndiogou Diène ñuy wax ne moom dafay lëkkaloo ko ak yenn puissance étrangère yi, nee na lëkkaloowul benn ak puissance étrangère, amul benn lien ak puissance étrangère. Waaye tey jii bu amoon chance su gis Poutine wala Biden waaye wala keneen it dina ko def, ndax moom homme bu libre la buy dund ci pays bu libre. France tey la joxoñ baaraamu tuuma ne amul lenn contre les Français, wante système français bi nga xamante ne seen candidat mooy Macky Sall moom la accepté wul, moom la nanguwul. Wante dem na ba wax ne bés bu jëlee réew mi, France bu bëggee nag mën na nekk partenaire, wante du doon ci condition yi dañu koy changer. Ousmane Sonko nee na dafa kontaan ci réewub Mali nii muy doxalee, dafa kontaan it ci colonel Goïta nii muy doxalee. Nee na mu ngi koy ñaan mu resté ci dynamique bi. Ñi nga xamante ne nekkuñu ci yoon kay ñoom ñoo mujjee sax dem Mali.
Léegi Koumba Sandiane, lu mu wax ci wàllum ëllëgu ànd bi diggante Yewwi ak wàllu ak opposition bi?
Exactement, El Hadj Ndiogou, foofu laa doon ñëw. Mbiru politique nag moom mu ngi xam ne Pastef dafay des, Pastef day des nekk ci Yewwi, waaye it dafay moom day continuer di liggéey pour que intercoalition Yewwi Wallu daal di mun a continuer. Rappelé na nag conditions yi nga xamante ne ñoom lañ tege woon coalition yooyee, dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen xibaar. Wante moom xam ne bokk na ci conditions yi présidentielle 2024, bu fekkee ne benn candidat mooy am xayrun, bu candidat yu bëree amee it, bu ñu demee ba deuxième tour, nee na mu ñu jàppale kenn ki. Te moom jàpp na ne nee na moom mooy candidat bi mieux placé ci 2024. Wante bu waxee waxu second tour, foofu dañuy supposer que ne moom kon muy commencé di nangu troisième candidature bu Macky Sall. Mu doon it lu am solo. Loolee la ñu mën a jàpp ci conférence de presse bi. Wax na tamit ne Macky Sall amul majorité, na ko xam, ndax benn député de plus kookee de majorité. Te 14 septembre, bés bu ñuy def investiture Assemblée nationale, lépp dina leer.
Jërëjëf Koumba Sandiane Faye, nekkoon en direct ci jano ak taskatu xibaar bi nga xam te ne Ousmane Sonko, njiitu Pastef, mi ngi koy amal jamono ji, wax ci poñ yu bëri lu jëm nag ci wàllum Yewwi Wallu ak tamit at 2024 présidentielle yu war a am. Mu xam ne kon ñoom même bu ñu àndul, ku jiitu rek moom lay jàppale deuxième tour ngir mën a am ndam. Loolu yëpp kon Koumba Sandiane yéen si del si seen xibaaru ngoon gi. Des ba léegi lu soxal wàllum politique ak député yi, gannaaw bi leen tabbee 14e législature ci weeru septembre, ñu war leen tabb ñu tàmbali liggéey bi. Waaye li ñuy seetlu moo di ne am na ñu ñu ràññee woon lool ci Assemblée nationale duñ fa teew, ku ci mel ni député yi di Aymérou Gningue, Théodore Monteil, naka noonu tam Marième Soda Ndiaye, Fama Dione.
Assemblée bii di waaj a jeex, Marième Soda Ndiaye moo doon seen caat mu ci gën a néew la ay at. Ci atum 2017 bokkoon ci liste Osez l'avenir bu maître Aïssata Tall Sall. Ginnaaw bi nga xamante ni avocat bi ànd na ak Macky Sall, Marième Soda daal di kaa wuutu ci Assemblée nationale. Foofu nag mu am ca taxawaay wu am solo ci ay kàddoom, ci ay jëfinam. Ñu ngi fàttaliku bi Ousmane Sonko doon xeex ak Mbéri Sylla, jël na fa kàddu, wax kàddu yu am solo jagleel ko député yi. Keneen koo xamante ni ñàkk teewaayam ci assemblée bi doon na ab surprise mooy Aymérou Gningue, du bokk ci 14eelu législature bii di waaj a tàmbali. Moom mu jiite woon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, amoon na taxawaay wu am solo. Bi ñu jokkoo ak moom nag ci téléphone bi, nanguwul wax ci ay sentiment am ci naka lay waajalee jóge Assemblée nationale. Théodore Chérif Monteil it du bokkaat ci assemblée bi. Moom nag liñ ko gën a xamee moo di maîtriser texte yi nga xamante ni moo wër ci Assemblée nationale. Élection yi passé nag mu ànd ak waa Aar Sénégal, doonoon seen tête de liste ca Kaolack, waaye nag dañ ko faa làbbali. Awa Ñaa nekk ca Pikine, moom it jamono ji ma ngay waajal ay bagaasam, war a jóge ci bureau ba ci Assemblée nationale. Dañ ko faa duma duma yu metti. Ngoonuk élection yooyu sax am na vidéo yu génnoon wana ay waa këram ñuy jooy jooy yu metti.
Fama Dione, 1h tegal 14 ca Dantec ak Dalal Jàmm.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dellu wax ci tëjëk hôpital Dantec gannaaw bi ñu ko war a defaraatee, coow li nekkul ci mbir moomu. Ki nga xam te ne sax mooy ministre bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram, docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, moom ci suba ba léegi di nemmeeku bërëb yi nga xam te ne fa lañ war a yóbbu malade yi dañ fajoo ca Le Dantec. Bokk na ci Dalal Jàmm, naka noonu tam hôpital Abbas Ndao ak tamit hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Daañu si dellu seeg yéen ak suñu ndaw liñ koy toppal ci Omar Mbow. Mu fekk jamono jooju liggéeykat ya nekk ci hôpital Dantec taxaw wala kuréel.
Gu ñu tuddee Collectif la sauvegarde de l'hôpital de Dantec, ñoom nee nañ duñ nangu benn yoon ñu nasaxal l'hôpital boobule. Ab dox ñaxtu sax daañu ko amal nag gannaaw suba ci samedi ji, fas yéene ko tàmbale ca Place de la Nation. Yooyu lay liggéeykat wi ñu jënoon taskat xibaar tey ji suba ne ànduñu ci 3 hectares yu ñu war a jaar ci hôpital boobu. Loolu yëpp daañu si dellu si ci yeneen xibaar ak suñu reporter bañ fa teewaloon ci Xugi Sakho. Mbirum hôpital Le Dantec la ñuy des ak ku ko jiite woon di colonel Massamba Diop. Moom nag ànd na bu baax a baax ci defaraatu l'hôpital boobu, waaye nag nee nañ war nañ bàyyi xel ñi nga xam te ne ñooy liggéeykat yi. Awa Mbaye.
Nee na waxul rek yàgg bi bâtiment yi yàgg, waaye service yi amuñu benn lëkkaloo. Projet bu bees bi nag, colonel Massamba Diop ne lu baax la ci Sénégal. Loolu mooy gis-gisam. Moom nekkoon na fi directeur hôpital Aristide Le Dantec.
Le fait que hôpital Dantec parce que yéenee toj ba pare defaraat ko ba mu baax, man de gëm naa ne loolu lu baax.
Ak tuxu bi nag, ñu jëlaat yenn service yi yóbbu ko ci yeneen bërëbu fajukaay ci hôpital yi ak centre de santé yi, mu gis ne lu baax la, ndax bu sukkandikoo lu xewoon ca jamono jooju, maternité hôpital Le Dantec jur na ay ngëneel yu bari ci askan wi.
Waaye loolu lu am solo la. Dama lay wax lu leer. Gis nga bi ñu tëjee maternité hôpital Dantec, ku nekk di wax, te fekk nag booy ñëw Dantec di nga raw maternité yu bari. Centre de santé am nañu maternité principale, am na maternité Abass Ndao, am na maternité polyclinique, am na maternité. Mais dañuy wax ne 2 weer dañu def ñi nga xam ne ñoo leen recevoir ci centre de santé yi, moo xam Gaspard Camara, moo xam Roi Baudouin, moo xam Philippe Maguilen Senghor, moo xam li nekk Patte d'Oie, tous ces centres de santé, ñooñu bëggatuñu personne yi dem parce que seen fajin dafa baax baaxaay wax ne dafa jëm kanam. Foo amoon benn médecin, nga ñëw am fa juróomi médecin wala ñeenti médecin, wala foo amoon benn sage-femme wala benn kii, nga am fa juróom wala ñeenti sage-femme. Loolu ndimbal lu rëy la pour centre de santé yi nekk en périphérie ak hôpitaux yi nga xam ne yi ñooy jël waa Dantec. Ñoom seen manin day yokk, seen sellinu liggéey day gën a yokk.
Colonel Massamba Diop ne am na njàqare nag jëm ci awaniiru liggéeykat yi, mel ni prestataires yi ak contractuels yu hôpital Le Dantec.
Xam nga hôpital dafa bari ñu catégorie ñu fay liggéey ñoo xam ne bokkuñu statut. Am na ñoo xam ne état bi moo leen jël yónnee leen fa, mooy fonctionnaire yeeg militaires yeeg professeurs yeeg médecins yi nga ñooñu amuñu jaaxle parce que weer wu dee seen solo dina jóge finance ñu fay leen. Mu am ñi nga xam ne hôpital bi moo leen embauché di leen fayal boppam ci li muy liggéey, te ñooñu nag ñoo gën a bari. Ñooñu ñoo yey tiit wala ñu jaaxle.
Lu jëm ci diir bi nga xamante ne moom la tabax hôpital bu bees bi war a am di at ak 6 weer, moom mu ne amu ci xel ñaar, am na yaakaar bu rëy ne bu waxtu wa jotee dina pare.
Awa Mbaye, laata nag defaraatu l'hôpital boobu di pare, ñi nag yëg nañ bu baax a baax tëj gi di pharmacie nekk ca wet ga, ndaxte nit ne buñ leen bind naan ordonnance rek dañuy dem ci pharmacie yoo nekk ca wetu hôpital Dantec jënd ko daal di dugaat. Léegi nag lu ni mel mënatul nekk, tax ba pharmacie yaay benn benn nit rek la ñuy gis jamono ji. Reportage Aminata Ba.
Ci bile pharmacie nekk ci wetu hôpital Aristide Le Dantec daal di wéet lool, benn client dong lañ fa daal di fekk muy jënd. Personnel bi ñu daal di fekk ci le bërëb nangoo ñoo wax. Lu ni mel itam lañu daal di seetlu ci ki moom bile pharmacie te ñu jokkook moom ak téléphone. Jean Pierre jóge ci Yaraax, waa ji fii la faral di jënd ay garabam.
Fii laa jëlee garab. Ñëw nii fekk ñu tëj yëpp. Su ma doon xamee dara dama ñëw tey ma uti crédit ma téléphoné major moo yore du seen opération bi.
Ci li ko soriwul dara ci beneen pharmacie, lu ni mel itam lañ fa daal di seetlu. Soxna si jóge turu Arlette jënd ay garab. Moom itam wiitaay la daal di seetlu ci pharmacie yi.
Bii nag moom moo di ñaari yoon may dugg ci pharmacie bi, waaye nag gis nañ ni que ni keroog moo ëppoon nit. Li ñu tëj hôpital bi nag moom moo tax fii daal di wéet nii. Ñëpp xam nañ ni que ni hôpital Aristide Le Dantec moo taxoon activité yu bëri ñu ko daan nemmeeku fii.
Aïda di ab mère de famille, moom nag mu ànd ak njaaxare nekk di wër ordonnance doomam ki nga xamante ne ñu ngi ko entré ci hôpital Aristide Le Dantec démb léegi. Ki dëkk ci Joal di ñaawlu seeraayu ordonnance yi.
Bu looy fay fii 4000, boo demee ci biti 10 000 nga koy fay, day gën a seer. Loolu moo jàpp fi mu nekk nii, ñu yor malade dañoo sonn. Déedéet, pharmacie bi nekk ci biir bu doon jaay garab yi, boo demee dañ la naan amul. Am na beneen bu fa nekk nag di jaay, mais loolu yëpp duñ ko am daal. Waaw, ci biti la ñuy génn, man day gën a seer.
Hôpital Aristide Le Dantec ñu daal di koy tëj niki altine bi ñu weesu. Activité yi doon am ci lu wër établissement hospitalier bi yëpp daal di taxaw jamono ji.
Aminata Ba des ba léegi ci coowal l'hôpital Dantec ak ni nga ko waxee woon, 55 néew yoo xam te ne jamono ji ñu nga ca morgue ba, xamuñu seeni mbokk, ñu war leen nag jëbal seen borom, defar leen nag ci dimanche ji. Association pour la perfection et la miséricorde ne nag daañu leen jullee, suñ paree jëbal leen seen borom ci sëkku jullit yi nekk ca Yoff. Dañ ciy déglu njiit kuréel googu Mohamed Gueye ci jokkoom ak Seydou Nourou Ba.
Ñu fas yéene jébbal seeni borom lu mat 50 mbokk ak lu tegal ñoo xam ne ñi gis ñu seen mbokk yi, ñëwal leen defar dimanche comme ni ñuy defaree jullit, maanaam sàng leen, sàng leen, julee leen, denc leen na ma gën a rafete, ndax ñoo ngi seen mbokk yi gisuñu leen. Liggéey boobu nag ñun la ko Yàlla nattoo, ñun association bi nga xam ne ñooy taxawaloo Sénégal yëpp. Kon loolu dimanche la, incha Allah. Ñu ngi nekk ni di def wàccaay yi, toppatoo papier yi yëpp, def wàccaay yëpp pour dimanche ñu mën leen jëbal seen borom. Bu ñu yeewoo suba daal dañuy jubal morgue bi, incha Allah. Bu ñu demee foofu am nañu ay équipe yoo xam ne yi pare nekk par équipe, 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 équipe bu nekk rek da ngay jël benn table. Ko defee ñu song liggéey bi, xëy na balaa 11 heures midi yooyu dina fekk ñu pare. Ñu pare yor nañu ay corbillard, oto yoo xam ne loolu rek moo nekk seen liggéey. Dinañu itam lu ñu ay njaga njaay pour doomu aadama yi nga xam ne bëgg ñëw pour fekk liggéey bi. Pare nag ñu yóbbu leen Yoof ci jàkk bi nekk foofu ci bunt bi. Foofu la ñu leen di jullee. Suñ jullee pare nag day fekk seen armée li gas nañu ko ba pare. Daal ñu jébbal seen borom ci dimanche bi ci bëccëg ay booru 2 heures yooyu. Waaw, jumtukaay xam nga ñun moom ay jullit lañu ci jullit, wax dëgg Yàlla. Xam nga réew mi ni muy demee, kenn ku nekk xam nga rek ñun dañuy làmb suñu poos, kenn ku nekk làmb sa dërëm, sa ñaar dërëm ci itam. Bon, lance ko mbokk jullit lu waaye am dërëm, ñaar dërëm nga sànni ko ci. Loolu itam première dame moo ñu jox ay oto yoo xam ne maanaam ñetti oto, ñetti ambulance corbillard. Su ko defee nag ñu àbbu maire yeeg ak ñi nga xam ne ñoo yore si oto bopp yi. Suñu abale nag ci la ñuy dugal mbokk yi. Su ko defee nag ñu mën leen a yóbbu Yoff dimanche ci kàttanu Yàlla.
Mën leen a yóbbu Yoff dimanche ci kàttanu Yàlla, di kàddu yi Mohamed Gueye, jiite Association pour la perfection et la miséricorde. Ñoom nag duguleet yàgg nañ ci liggéey boobu, ndaxte nee neen atum 2012 ba léegi lu toll ci 1150 néew daal ne ñi ñu xamul daal ne leen di denc. Nee na atum 2016 nag la ëppoon néew yu ñu xamul, loolu ñu toll woon nag ci 58 néew. Wax lu soxal wàllu mbay mi ak li di OGM yi, béykat yi nekk ci diwaanu Ñaay di koy ñaawlu, ndaxte dañoo gis ne loolu baaxul ci mbay mi. Rax si dool tamit mën na indi ab cancer. Ñi nga xam te ne nag ñooy ay borom xam-xam ñu fësal lu ni mel ci ndaje boo xam te ne ñu ngi ko doon amal ci teewaay Abdou Diouf Diagne.
Loi bi ñu amal ñeel li ñu duppee biosécurité dañu wote ko ci Assemblée nationale 3 fan ci weeru juin ba léegi ne nag mu ngi indi ay coow. Loi boobu nag ñu jàpp ne dafay daal di ubbil buntu nag ñi nga xam ne ñoom la ñu duppee ay multinationales. Lu ni mel nag bu amee, baykat yu ndaw yi nag dinañu dund ay jafe-jafe yu tar, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci li ñu duppee agro industrie.
Ni muy reyee mbay mi mooy OGM organisme bu ñu modifié la ci gène. Bés bu ñëwee fekk tool bu mel nii muy bay naturellement, bu ko wàllee gène am yooyu ñu koy wax la pollinisation, tool bi ci boppam day nekkaat OGM. Kon dem tool bi day dem ba dee. Léegi monoculture intensive bi nga xam ne moom mu ngi koy def day rey agriculture bi, rey suuf sa. Te bay boobu du bay boo xamante ne baadoola mën na ko def, ku am xaalis rek moo koy def.
La ca gën a doy waar nag, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Alpha Diallo, mooy nag liy tukkee nag ci loolu nga xam ne moom la ñu duppee ay OGM mën na indi nag ay jàngoro yu mel ne ay cancer.
OGM yooyu nee nañ day indi ay fausse couche, ay cancer, ay cancer de l'utérus, ay problème mu diabète, ay problème de hypertension artérielle, maanaam feebar yi ngay gis tey yëpp Sénégal, loolu noonu OGM da koy indi. Loi boobu nag terewul OGM mu ngi dugg Sénégal. OGM mu ngi dugg Sénégal depuis la nuit des temps, mais ana ki koy contrôler? Lu tax waxul? Waaye mu ngi suñu marché bi, ñu ngi koy togg tous les jours, yéen a ngi koy lekk, man maa ngi koy lekk. Waaye loi bi da koy gën a yombal mu gën fi dugg te kenn dootul wax dara.
Député yi nga xam ne nag ñoom ñoo war a ñëw ci Assemblée nationale, ñuy sàkku ci ñoom nag ñu daal di bàyyi xel bu baax loi boobu lee nga xam ne mën na indil ay jafe-jafe wér-gi-yaram askanu Sénégal. Loi boobu nag dañoo jàpp ne dañu ko woote ci ak njëkkante. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak soxna Anna Rocha. Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Ndiogo.
Côte d'Ivoire lañ koy dooree. Foofu nag fitna tàmbaliwaat na diggante ay xeet ca dëkk bi di Ndusi.
Ndusi, waaw, ay fitna jip ci semaine bile weesu. Laata loolu sax amoon na yeneen jàppante diggante xeet benn fan ci weeru août gile weesu, ñetti nit ñàkk seeni bakkan. Ba tax na kii di commandant supérieur gendarmerie nationale bi foofee ca Côte d'Ivoire daal di fa amal ab doxub daf daal di fa amal ab visite niki démb kon ci guddi foofee ci bërëb. Général Touré daal di yëkkati ay kaddu nen bile yoon nag mënuñu bàyyi yëf yi sedd. Ñu déglu ko, général Touré, kaddu yi mu yëkkati ci micro Gobia Yabi.
Je vous dis de rester tranquille vous-même d'abord.
Li ma bëgg mooy ngeen toog te ngeen bàyyi liggéey bi daal di am ci nii machinaire sax dafay am. Ñi rey dinañ leen teg loxo. Loolu moom na lépp leer te ñu xam ne police ak gendarmerie dañuy def liggéey bi, dinañ leen jàpp yóbbu leen tribunal. Ñoom loolu mooy seen liggéey, xam nañ bu baax a baax terrain bi.
Et la gendarmerie feront leur travail.
Wax ci leneen soxal réewum Tchad. Foofu nag am na benn chef rebelle bu mag bu fa Dellu si moom nag gannaaw at yi gàddaay yu bëri yu mu defoon ca bitim réew.
Muy Timan Erdimi, moom sax bëggoon na daaneel nguurug président Idriss Déby Itno ay jamono, njiital Union des forces de la résistance, ñibbi si N'Djamena kon 2 fan laata ñu door li di dialogue national bi nga xam ne daal dinañ ko dakkal ay yooni yoon. Soda Thiam.
Ay atam toll ci 67, Timan Erdimi nag daal dinay am mbégte daal di dellu si waat ci dëkk boobee ñu naan Tchad di dëkkam. Moom nag dafa war a bokk rek ci ab waxtaan niki samedi gi gu ñuy dippee Grand Dialogue national inclusif, boo xamante ni lañ tey séntu moom moo di amal ay élection yu mucc ayib ànd ak démocratie, rax ci dollit daal di jébbal nguur gi ñi di civil yi. Moom njiital UFR boobee nag dafa dawoon làqu ca Qatar lu toll ci 10 at. Moom nag bi ngi bokk ci ab ethnie bu nu naan Zaghawa, comme nijaayam Idriss Déby mi nga xamante ni jiite na Tchad lu toll ci 30 at. Ci atum 2019 nag, justice bu Tchad dafa waxoon rek ni dañuy daal di tëj kii di Timan Erdimi ci giirub dundam. Ci weeru novembre atum 2021, nguur gi daal di wax ni dafay daal di baal ñëpp, rawatina rebelle yeek opposants yi, ngir rek bàyyi lépp seen ginnaaw, taxawalaat seen dëkk. Mahamat Idriss Déby nag, moom mi nga xamante ne moom moo teg loxo ca Tchad googee, daanaka moom mooy buum di buum mi, te fi mu nekk nii nag dafa digle rek ni dina delloo nguur gi ci loxoy civil yi gannaaw ab période de transition boo xam ne toll na ci diirub 18 weer. Timan Erdimi ak lu toll ci 40 groupe rebelle dañoo daal di xaatim ni daañu teg lépp ci suuf te xoolaat nees def ba daal di suqali seen réew boobee di Tchad. Loolu sax moom moo tax ñuy amal waxtaan bu mag boobee ca N'Djamena 20 fan ci weeru u gi ñu nekk. Lu toll ci nag 1400 délégués, membre syndicat, parti politique ak CMT, ñoom ñoo ci war a bokk, te war nañoo daje lu toll ci diirub 3 ayu bés ngir nag daal di waxtaanee réforme des institutions ak constitution bu yees bi.
Jërëjëf Soda Thiam. Ba tey ci lu soxal Tchad ak dialogue national boobee, waa RFI di ñu xamal ni am na beneen chef rebelle boo xamante ne ñibbisi na foofee ca Tchad, muy kii di Mahamat Nouri. Jamono yooyu itam, kilifa yu Tchad ñoom dañoo tere doxub ñaxtu bi mouvement Wakit Tama namoon amal ni ki ëllëg ajuma, bu ñu sukkandikoo ci ab bataaxal bu tukkee ci ministère de la Sécurité publique bi foofee ca Tchad. Organisateur yi daal dañoo sàmmontewul ak délai bi nga xam ne moom moo war ngir daal di déposer ab demande de marche.
Ana dañuy génn Afrique dem ba Afghanistan, wax ci explosion bu am ci benn jàkk ca Kaboul, ay nit faatu ci.
Lu tollook 21 nit ñoo ci ñàkk seeni bakken, bu ñu sukkandikoo ci bilan bi nga xamante ne moom la police daal di fësal ni ki alxemes ji ci suba. Am na yeneen 33 nit ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Explosion bi nag mu ngi amee ci ab jàkk jamono yi ñu doon julli. Kon bu ñu sukkandikoo ba tey ci li tukkee ci police bi nag, ay explosif moom la ñu daal di placé foofee ci biir jàkk ji xaaj jogo.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaj Njugu Ji.
Wàllum basket leen koy tàmbale ak éliminatoire Coupe du monde ci góor ñi. Suñu gaynde nag xel mën naa dal ci ñoom.
Waaw, la ko waral nag moo di jogante xarito bi nga xamante ni ñu ko doon amal ni ki démb fii nii ci stade Marius Ndiaye, seen digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Cap Vert. Sénégal nag moo ko daal di daan 89 à 72. Waaye bu loolu weesoo yi tamit, seen taxawaay doon na li nga xamante ni daal baax na ba tax na njort nañu ni yëf yi bu ñu ko gënee joyante rek dana mën a sotti. Loolu nag moo di kàddu kii di Vieux Ndoye, moom nga xamante ni doonoon na joueur ci équipe nationale bu basket bu Sénégal.
Démb moom coppite am na démb ci équipe bi quand même. Bu ñu xoolee fenêtre bu Alexandrie bële passé, équipe bi progressé na bu baax, surtout soo xoolee démb booy xale yi, gune yi dañ doon daw, dañ doon daw. Démb moom daw nañ daw lu bari, te boo seetloo Sénégal fu mu dawee rek day basket. Waaye bu fekkee ne dañuy dox wala dañuy taxaw lu bari, boobu moom affaire yi du am mujjantel bu baax quoi.
Maintenant nag, li may wax rek mooy que ci côté défense bi, surtout défense bi, ñu jéem a xool nu ñuy déggoowee entre gàttaan yeex njool yi ci pick and roll bi, parce que démb Cap Vert xaw nañu ci sonal tamit. Donc yooyu mooy yi nga xam ne loolu pratiquement moom lañ ci xaw a rectifier rek pour affaire yi mën jàll.
Ni ki ëllëg itam, Sénégal ak ñii di waa Cap Vert dinañu tasewaat ca stade Marius Ndiaye ngir daal di amal geneen jongante xaritu. Bu loolu weesoo nag, jàppale ne suñu gaynde yi dinañ fi daal di bawoo wutali Monastir ca Tunisie. Foofu la ñuy daal di amale ñeenteelu fenêtre ci lu jëm ci wàllu éliminatoire mondial 2023. Ci yoon googule sax, ñi nga xam ne di waa fédération bi daal nañ jël dogal yëpp daal, matuwaay yëpp kon ngir bañ a dund jafe-jafe yi nga xam te ne dund nañ ko ca keroog jooju bañ doon dem ca Égypte, ci Alexandrie, di fanaan nag ci aéroport ak itam yenn ay jafe-jafe ci wàllum këyit. Dañ siy daal di déglu sax kii di Malay Ndoye, moom mi nga xamante ni doonoon na joueur ci équipe nationale bu Sénégal. Jamono gi nag soppi na, ndax moom moo di manager bu équipe nationale bu Sénégal. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Ba ñu jógee ci Égypte bi ak li ñu daj yëpp la, li ñu njëkk def, waxtaan suñu biir pour que voilà, problème yooyu ba ñu amati. Président, je pense que moom en premier moom moo teg tànkam ne voilà, problème yi du amati, et noonu lañ ci jógee. Voilà, Tunisie aussi, peut-être voyage Tunisie moo gën a yomb aussi, ça loolu tamit daf ñuy aider. Mais côté boobu noonu taxaw nañ ci billet yi ba aujourd'hui am nañu billet yëpp. Dañuy xaar rek coach bi publier listam, comme ça ñu officialiser ñii di dem. Mais côté boobu moom taxaw nañ ci depuis un bon moment.
Lu tax ngeen def loolu? Ça veut dire que amoon na répercussion ci tournoi bi passé ak voyage bu métti bi.
Waaw, loolu sax mooy yoon, taxaw ci li nga war a taxaw côté logistique, au moins joueurs yi di mën a voyager tranquillement, jël devant yi. Je pense que loolu, voilà, peut-être bële amoon nañ ci couac, mais loolu tamit dañ ciy jàng rek. Mais je pense que côté boobu noonu xam nañ ne dañ ci war a taxaw, moo tax ñu def li ci war pour que problème yooyu bañ a amati dans le futur comme maintenant.
Gis nañ ni bii pa am ngeen temps bu bëri pour amal seen wàccaay, ndax loolu day gën a dal seen xel pour ngeen amal comme tournoi bu baax foofu?
Voilà, dañu nekk ci période de vacances, donc c'est dafay xaw a jafe joueurs yi garder forme, parce que dinañu entraîner mais doo xam ñan ñooy entraîner, ñan ñoo dul entraîner. Donc loolu tamit, pour que coach bi gën ci am lu ko leer, moo tax ñu teel a commencé pour mën a accès liggéey bi ci condition physique bi. Te loolu gis nañ ko ci première semaine bi, ci loolu la ñu gën a liggéey ba ñu demee Marius Ndiaye.
Cheikh, gannaaw basket dañuy wax léegi wàllum football, phase nationale nawetaan yi ONCAV, match yi di wéy tey ci ngoon.
Fii nii ci Ndakaar la ñuy daal di amal sax seen i phase nationale ca stade Ngalandou Diouf ca Tëngéej, ca tey ji ci ngoon 15h, diggante Tantanji bu Matam ak Jàkkaarloo bu Kaolack. 17h, Dëkkandoo bu Louga dina daal di football ak ñi di waa ASEC bu Dakar. Stade Amadou Barry bu Guédiawaye itam tey ji ci ngoon 15h, Abattoir bu Tambacounda dina fa daal di dalal Jàmm bu Louga. 17h, Jàmbaar bu Dakar dina daal di jouer ak ñi di waa Koussi bu Sédhiou ca stade bu Parcelles Assainies tey jii ci ngoon 15h, diggante Jam Bugum bu Fatick ak Manko bu Saint-Louis. 17h, Guy gi bu Dakar dana taseek Bokk Jom bu Ndakaaru. Ba tey ci jongante tey jii ci ngoon ci bu 15h jotee ci sa Alassane Djigo ca Tëngéej, foofu équipe bii di Mama Xoro bu Kédougou dina daal di jongante ak ñii di waa Jaloore bu Thiès. 17h, diggante Mandela bu Dakar lay daal di doon ak ñii di waa Ifragel bu Kaolack. Ñu daal di ko jeexale ak tournoi UFOA A moins de 15 ans yi, ci Libéria lañ koy daal di amal. Sénégal nag moom bokk na ci gi lay jongante. Moom sax tey ji suba gi dafa daal di match nul ak Libéria mi ko organisé. Score bi nag 3 buts partout la ñu daal di def. Dana am itam yeneen jongante yi nga xam dañu koy xaarandi. Fàttali nag Sénégal moom moo di équipe championne en titre bu tournoi UFOA A moins de 15 ans ci mi nga xamante ni maanaam moins de 15 ans yi, voilà, donc ngi noonu.
Ñu amagul 15 at.
Waaw, 15 at, voilà, fa laa bëggoon ñëw, Alaaji.
Jaajëf.
Jaajëf Diène.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Senelec, këru courant gi ci réew mi la ko jàpp su dakkul ku moywul xuy xamaj ga fi woon ci la ñuy dellu, ndax kër gi ay këru liggéeyukaay yu mag dañ koo amee li bor te koo fay mu dem ba 100 milliards. Observateur xamal ñu ko ne nag ñi gën a ñàkk mën a fay bor bokk na ca waa TER bi, Sen'Eau, li mag AIBD, université yi, ONAS. Ku ne ca ñoom nag yónnee nañu la ab artu, yëgal la coupé guñ la mën a coupé. Libération ne moom Senelec it ñi mu amali koppar ñoo wëlbatiku di ko artu, muy producteur privé indépendant yi koy jaay courant. Defal nañ ko it ab mise en demeure ca kër gi mënul àbb ci banque yi, ay keesam da caa yem sëkk, boole ci kër yu mag yi ko amee li koppar. Central Car Power gi ci waaxi Ndakaaru cay togg courant bi di ko jaay moom Senelec ca xeetoo ci Turquie sax la mu koy dikkee mooy 13 milliards. Ci gàttal li su dakkul ku moywul waajalaat groupe électrogène yi. Toxale gi ñu toxale.
Personnel hôpital Le Dantec, Observateur ne feneen fu muy defi njeexite yu bon mooy ci wàllu business, ña fa daa yëngoo ko yóbbu seeni kër ak transport bi. Source aané su fa yemoon sax mu tane, waaye tasaare gi ñu nar a tasaare personnel hôpital bi moo dul yomb. Tidiane Ndoye, socio anthropologue, ne dogal bi nag dina doon jafe-jafe ci soxna yi wan lor ak malade yi seen loxo jotul ginnaaw, ndax nag loo ci mën a dégg, Dantec moo gënoon yéwén ci ñoom ne yeneen l'hôpital yi yu ci mel ni Pikine wala Dalal Jàmm, foo ca fayul doo faju wala boog du yomb ci yow. Ci Direct News, Guy Marius Sagna di ci xamle moom ab dox di marche bu ñuy amal samedi ji lay doon ngir njàppale jëmee ci personnel bu Le Dantec. Upp nag baax ci laax bu tàng, ndax professeur Ndiaye, ginnaaw bi mu fi ŋàññee ci yéenekaay pataaralug médecin ak yenn universitaires yu Sénégal ci toxalu personnel Le Dantec gi, dem ba ni dogal bi sax laluwul ci yërmande. Ci L'info tey, kenn ci yooyu universitaire génn ci pataaral gi, professeur Alain Khassim Ndoye bu Le Dantec. Mu gis ne moom professeur Ndiaye day wut xëy na buzz wala leneen, waaye amul benn leçon bu muy jox médecin wala universitaires yi, amul it leçon bu ñuy jotee ci moom, ndax professeur Ndoye dafa gis ne ak pataaral sax léeg-léeg mu nekk mépris wala xeetu yeewite goo xam ni du ku ne koy mën a tekki. Professeur Ndoye ci gàttal ne ko moom professeur Ndiaye ak sama étudiant bi nga nekkoon quatrième année médecine du leçon bu ma mën a jëlee ci yow. Wàllu politique, maître Abdoulaye Wade am ba tey ngalaju yu mën a jommal gune. Ci Direct News mag fanaan seen parti PDS mooy ki yore kàttan gi njëkk ci opposition bi ca penc ma. Sàkku na it ci militant yi ñu def seen xel ci massification, di yokk mbooloo mi. Joxe na ndigal mu ne ci yeesaluk structure yi ak it njaayum carte de membre yi. Président Macky Sall moom, La Tribune gis ne ay alliés ñoo ko diisal ca nag ci gàttal du njariñ lu nu ko amal ñoom ñooñee sax muy PS, AFP, LD, PIT, AJ. Le Vrai Journal gis ne seen wàll jeex na, la fin d'un cycle. Parti socialiste, yéeni kaay bi ne takkandeeram kese fa des. AFP muy njort mu suux ginnaaw Moustapha Niass. LD ñu ne daa sukkoon waaye léegi tàlleeku ñareet. PIT ñu ne Facebook la ñuy xamee ak dundam. AJ, Le Vrai Journal ne Landing Savané faf kenn xamatul fu mu ne. Li xaar nag président Macky Sall yëpp du yomb. Ci gis-gisu Sud Quotidien ne ay défi, ndax njëg yu cher ci marché bi, résultat yi jekkadi ci wàllu élection, opposition bu dekkiwaat ak gouvernement bu bees bu mu war a taxawal. Yéenekaay bi gis ne li lépp ay mandargay njeexte mandat la. Lu jëm ci taxawalu 14e législature bi di penc mu bees mi ci Assemblée nationale, Enquête ne président Sall mu ngi waajal manœuvre yi, ndax samedi ji dina daje ak député yu Benno Bokk Yaakaar ca palais de la République. Ca su boobaa dina def ab atteem ci ki war a doon président Assemblée nationale. Bureau baak na muy tëddee, commission it naka noonu. Bu déglu woon nag soxna Ndioro Ndiaye, du jarab réunion, day rek fal soxna Aminata Touré présidente Assemblée nationale, ndax Ndioro Ndiaye nee na benn su boobaa dina doon bu njëkk ci taarixu Sénégal jigéen jiite assemblée. Justice sociale it naka noonu, waaye it wàllu jéego bu am solo ci démocratie réew mi. Soxna Ndioro Ndiaye wane nag mbégteem gu mu am ci campagne bi bu mu gisee mu ne soxna Aminata Touré taxaw ci géew boo xamante ni ay góor rek la ko séqaloon, jaayante ak ñoom, génn ci ak njàmbaarteeg ndam lu rëy. Bougane Gueye Dany ci Le Mandat di ci wax li waraloon moom it mu takk tubayam ci campagne bi ngir Sénégal rek, mu ne xaaru ci woon kenn, xaaru ca lenn. Déthié Fall félicité na ko ca mu ne ku mel ni Lamine Thiam na ko noonu, Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko mu ne xëy na dafa amul woon jot. Les Échos xëyee Mamadou Diop Decroix, mu jàpp ne AJ/PADS du al toppe ba fu nit ñi jaar rek mu topp leen. Wàllu élection HCCT it gisul raison boycotté ko, mu ne nde assemblée sax léeg-léeg ñenn ñi ne gisuñu njeexite yu mu am ci dundu askan wi, ca moo ne mu ngi fi. Yeewi Wàllu mu ne du ñooy opposition bi. Honorable député Papa Djibril Fall ci Les Échos xamle ne moom non inscrit lay doon, maanaam ca penc ma du ca bokk ci genn ak mbootaay, waaye tey la ñu gën a des ci opposition bi. Ca nag la ñu waxanteeg askan wi, duñu nangu benn yoon boobu askan gën leen a.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis nag li ñu waxtaanee jëm ci wàllum football ak li Sénégal di bu ba dul bokk ci Coupe CAF, Coupe Confédération africaine de football, ndax li Jaraaf dossier li ñu ko yéex a dugal, loolu ban njeexital lay am ak ban jàngat lañ ci def. Loolu la ñu fas yéene waxtaanee di ci ànd ak Abdoulaye Thiam. Abdoulaye Thiam di président ANPS, Association nationale de la presse sportive, di mbootaay gëmb taskatu xibaar yi nga ci wàllum tàggat yaram. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daa ñaan tam beneen taskatu xibaar tam ci waxtaan wi di Sambou Biagui, di taskatu xibaar di yëngu ci wàllum tàggat yaram, nekkoon vice président bu ANPS. Sambou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Nag may ma tàmbaleeg Abdoulaye Thiam. Abdoulaye Thiam, gis nañu Sénégal Coupe CAF bokk ci. Waa CAF ne li ko waral mooy forclusion bu Jaraaf, ndaxte dañoo yóbbu dossier bi au delà du 30 juin, date bi ñu appaloon. Yow, ba njàngat ngay def ci mbir moomu xew ba nga xamante ne Sénégal du am représentant ci Coupe CAF?
Njàngal bi ma ci njëkk am mooy mbégte. Vraiment tiis na trop ci football Sénégal, surtout fu ñu toll nii tembe. Nga yore meilleure équipe africaine depuis 3 ans, nga yore meilleur joueur double ballon d'or, nga yore meilleur entraîneur équipe nationale A, nga yore meilleure équipe, meilleur jeune joueur, Lu ñu def réalisé keroog ca Rabat, daanaka gulet ñu koy gis ci wàllum Ballon d'Or. Rax ci dolli aussi Afrique bi yëpp yaakaar ci yow tey ci wàllum infrastructure ak yeneen. Donc bu loolu wéyee, li mu mën a wax ci yëf yi rek mooy que ni il faut que ñu situer quand même yenn responsabilités yi.
Justement, kan mooy responsable ci situation bi xew? Fédération bi la wala waa Jaraaf la? Kan mooy responsable?
Waaw, loolu question bu am solo la, parce que yëf yi nii il faut que nga sérieux ñaari yëf. Benn bi mooy par exemple licensing club boobu, fédération moo ko war a jébbal CAF. Yóbbu na ko, jox na ko ki nga xam ne moom mooy Ahmed Sidat, moom mooy responsable licence pour nga mun a engagé wu. Kooku nee na Sénégal de fédération déposé wu ko dans les délais. Fédération dem saisir ki nga xam ne moom mooy Ahmed Yahya, di président commission interclub yi ak secrétaire général confédération africaine de football. Maanaam ñu ngi xaar foofu mu leer. Beneen aspect bi mooy.
Kon fédération mooy responsable ndax defuñu la ñu waroon def. App bi leen appaloon.
Loolu la wax, mais fédération dafa weddi loolu. Xam nga léegi ñun lañ bëggoon xam, ñun en tant que journaliste, li ñu bëggoon xam d'abord mooy fan la erreur bi féete. Boo defee lii, man damay xaar ba requête bi nga xam ne fédération introduire na ko. Su fekkente ne confirmé nañu décision bi nga xam ne ki nga
ci seen communiqué après fédération, ñoom nee na leen déposé nañ ko à temps, li ñu waroon def def nañ ko. Jaraaf aussi ne li ñu waroon def def nañ ko. Kon kay am na fay.
Voilà, xam nga Loolu la fédération wax. Waa Jaraaf de Dakar aussi, ñoom li ñuy doon xaar si ñoom mooy ñu def engagement bi. Engagement bi am na presque 11 points. Benn bi état financier bi ngay def, engagement juridique, arriéré su fekkente ne am nga ko. Nga déposé aussi entraîneur bi nga xam ne am na licence A CAF. Loolu yëpp ñoom tamit nee nañu seen wàllu côté def nañ. Ñun en tant que journal dañuy def suñu investigation pour ñu xam exactement kan moo ci kan moo xam ne def na lu muy wax ni def na ko wala keneen ki def na ko. Su fekkente ne aussi ki nga xam ne moom mooy Ahmed Mohamed Sidat moom moo fautif, mënul causer préjudice bu toll na ni au Sénégal, parce que moom dong moom cote en tant que responsable mënul jël décision bu mel noonu te fédération nee na déposé na ko dans les règles de l'art. Lii indi nag firnde mooy requête bi nga xam ne fédération introduire na ko, ñu xaar ba responsable bi nga xam ne moom mooy Ahmed Yahya di président commission interclub yi boobu, bu ñu génnee seen décision ñu xam ne ndax Sénégal.
Yow en tant que taskatu xibaar, sa njàngat ci wàllum investigation ak say gëstu, kan nga gis ne moo def li mu waroon a def?
Xam nga fu mu nekk nii dafay jafe trop pour nga xam, parce que kii dafa ne Sénégal déposé wul dans les règles de l'art, moom mooy responsable bi. Fédération génnee communiqué am ne ñun def nañ lu ñu war a def yëpp. Jaraaf tamit keroog bu mu def bu mu communiqué am, boo ko liiree dafa dégager responsabilité am yëpp, wan nit ñi ko ne moom lu mu waroon def yëpp def na ko. Rax ci dolli aussi dafa mel ni sax Jaraaf dafa fàttee sax lii nga xam ne dem na ci compétition interclub, parce que moom mu ngi jubal directement ci compétition yi di ñëw. Mbébétam mooy fexe ba léegi décrocher une place, soit champion du Sénégal wala mu gagné coupe du Sénégal, pour ëllëg ci biir mu mun a duggaat ci yëf yi. Donc fu mu nekk nii il faut que décision bi nga xam ne dem na léegi ci table Ahmed Yahya, dem na boobu, bu dellu si waatee ci la ñuy xamee exactement ndax fédération sénégalaise de football moom moo fautive ou bien ndax Jaraaf moom moo, parce que affaire bi aussi amul dossier Jaraaf, dossier fédération sénégalaise de football la. Moom moo war a engagé ay club yi nga xam ne war nañ bokk. Def nañu loo xam ne ñëpp.
Kon kay Abdoulaye, mën nañ ne kon kay coow li jeex na. Kon kay mën nañ ne fédération mooy responsable situation bi, ndax moom moo waroon porter candidature bi. Bu fay amee, fédération la, du keneen.
Oui, si wàllum licensing bi fédération moo war a déposer loolu, parce que moo tax ma sérieux la ñaari affaire yëpp. Bu fekkente ne licensing bi fédération moom moo koy yóbbu, fédération bu ko yóbbee ba pare day jox, day demander aussi au Jaraaf de Dakar d'aller déposer li ñuy wooyee moom engagement. Engagement bi ci Jaraaf lay jógee. Licensing bi nag ci fédération sénégalaise de football lay jógee.
Ah, nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi, Abdoulaye Thiam. Laata la ñuy ànd ak Sambou Biagui di taskati xibaar. Sambou, yow tamit ban gis nga am ci coow li nga xamante ne xew na ci mbirum ñàkku bokk Sénégal ci Coupe CAF?
Jaajëf El Hadj Ndiogou. Damay d'abord dafa dëggal ak Abdoulaye Thiam mu wax noonu par rapport ak procédure bi, mais man sama gis ci mbir mi, comme ni ma ko waxee, am na lu ci ñuul loo xamante ne waxuñu ko.
Mooy lan?
Li ci ñuul mooy que ni tey jàpp naa ne véritablement, parce que d'abord Abdoulaye Thiam li mu wax noonu, man membre bureau la, donc lépp li nga xamante ne moo demoon ci wàllu documentation, Jaraaf déposé na ko, et je pense que la réunion démb bi firndeel na ko. Fédération aussi am ci firnde yi mu indi par rapport ak li nga xamante ne moom mooy participation bi Jaraaf. Te dama jàpp ne tey en terme administration, tey ci administration football, man gëmuma nit mënuma gëmloo ne juste ba ma gis le contraire ni tey waa fédération def nañ erreur pour engagement d'un club wala engagement wala erreur ci administration. Fàtte ñu ngi fàttalu fii nga xamante ne xewoon na fi fédération def ci. Mais tey aussi dama gis ne.
Au niveau de la confédération, Sénégal daf ci am place. Muy tey Augustin Senghor mooy premier vice-président bu Confédération africaine de football. Mais tey aussi ñu gis ne moom Cheikh Seck nekk président bu Jaraaf de Dakar, moom mooy chargé des commissions internationales au Jaraaf, à la Fédération sénégalaise de football. Donc tey mënuñu wax ni ay administration wala moo tax ma jàpp ne véritablement am na lu xew. Li xew nag, dama jàpp ne tout simplement Abdoulaye Thiam sànq mu doon rappelé Sénégal lu mu aw def ren bi yëpp ci trophée, ci jaloore. Mais jaloore yooyu nag xëy na am na ku ci mer. Man loolu laa jàpp. Loolu laa jàpp parce que tey dama ne.
Su wax jooju yombul tamit, yombul trop. Dafa am ñu ci mer, ñuy xeex Sénégal, alors que responsabilité fii la xewee. Xëy na responsable yi fii lañ nekk, wala ñu koy jiñ ne neen gars yi dañuy xeex Sénégal ak yooyu. Loolu tamit taxawul de.
Non, xam nga responsabilité mënuñ ne wax, mënuñ ne fii la tant que Ahmed Yaya répondrul fédération requête bu mu def, mënuñ wax ne fii la. Loolu moo tax ma ne.
Est-ce que tamit yombul naan dafa am xëy na ñuy xeex Sénégal, ñu kontaanoon ci ndamu Sénégal? Loolu tamit wax ji yomb na trop quoi, yenul maanaam tam.
Non, waxuma kontaan ci ndamu Sénégal. Dama ne xeex Sénégal parce que aussi nañu wax, nañu jàpp ne y a eu un précédent ci Confédération africaine de football ba fu mu toll. Te tey yàgg naa wax ne con CAF dañ ko tayle. Li ñu ko taylee mooy ki nga xam ne nag moom mooy président fédération internationale, daanaka moom mooy buum mi tey ci boppu fédération Confédération africaine de football. Kan la fa teg comme pratiquement muy numéro un? Mooy seen secrétaire général, moom mooy xaritam la fa teg. Donc loolu moo tax ma jàpp ne véritablement.
Maître Augustin Senghor quand même doomu Sénégal la, du tox moom tamit du nekk foofu ñuy xeex Sénégal. Loolu mënta nekk tamit parce que am nañ fa kuñ fa toogal, ci kilifa yi la bokk, du taxaw ñuy seet ñuy xeex Sénégal tam.
Xam nga Ndiogou, ce qu'il faut comprendre, gis nga les instances internationales, gis nga am na fooy toll. Ñëpp sax dañuy def pexe pour yow fa nga nekkoon nga jógee fa. Bés boo amul doole, da nga fay jële. Loolu moo tax man ci candidature Augustin ba woon may leen attention, li nga xamante ne moom mooy présidence de la fédération, bu ñu ko jëlee ci loxo Augustin Senghor, dafay mel ni Augustin Senghor yoratul dara. Force ba nga xamante ne moom la waroon am au niveau de la CAF dootu ko amati, parce que tout simplement ñoom noonu la ñuy fonctionner au niveau des instances internationales. Bu ñu xamee ne yow sa loxo diisul, pour ñu laal la dafay yomb. Loolu moo tax ma jàpp ne mbir mi man foofu laa ko yàbbu yóbbu jusqu'à preuve du contraire nag.
Nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan
wi. Parce que ki nga xamante ne moom moo yore, parce que ki nga xamante ne moom moo waroon saytu licence, buñ ne ko kooku bu ne moom jotul à temps, alors que la fédération nee na j'ai envoyé à temps et que licence bi aussi Jaraaf def na la mu waroon def. Tey jii mbir mi mu ngi ci loxo Ahmed Yaya mi nga xamante ne moom mooy deuxième vice-président de la confédération. Nañu xaar, mais li ma jàpp tey mooy que ne véritablement la ma Ba nëgë ni yaa am na loo xamante ne waxu na am na lu ñuul ci sow.
Nañ ñëwaat ak yow. Biagui, nañ ñëwaat ak yow, Samb Biagui, ci waxtaan wi. Abdoulaye Thiam, ndax d'accord nga ci li Biagui di wax ci ne xëy na dafa am ay nit ñoo xamante ne dañoo nekk CAF di xeex Sénégal? Est-ce que réellement débat bi foofu la? Gëm nga lu ni mel yow?
Loolu jotoon na fi am effectivement. Amoon na benn moment boo xam ne ñëpp gis nañu ce qui s'était passé diggante Augustin Senghor ak yenn membre fédération yi fi nekkoon, mais yenn membre Confédération africaine de football. Loolu jotoon am, mais pour ce dossier là quand même, man bugguma ñu dem wuti bouc émissaire yi fële. CAF déet, bouc émissaire yi fii, erreur bu naree am, fii ci Sénégal lay amee. Soit au niveau de la fédération, administration bi deful liggéeyam, wala au niveau du Jaraaf de Dakar, ñoom tamit duñ def am na lu ci yëmboo. Donc lu ci munta am, erreur tamit elle est humaine. Boo defee erreur, da ngay reconnaître que ni def nga erreur, ñu jéem ko trancher le plus rapidement possible, ñu jégga ñu dem ci leneen. Moo gën ngay rechercher des boucs émissaires ci wàllum fële. Kooku luñ ko mën a reprocher rek mooy est-ce que une seule personne en tant que responsable des licences am na sañ-sañ mais déposé wu leen ko dans les règles de l'art, donc écarté naa leen. Est-ce que rigidité boobu noonu permettre FIFA, CAF permettre na ko? Su fekkente ne CAF permettre na ko, Sénégal na dem am na wut feneen fu mu koy jooyee fu dul CAF. Parce que fu mu nekk nii, comme ni ñu ko waxee, Ahmed Yahya, ils ont porté l'affaire au niveau de la commission interclub dirigée par Ahmed Yahya di doomu Mauritanie. Amul benn xarma yàlla moom ak Augustin Senghor. Yóbbu nañ ko au niveau du secrétaire général. Kooku tamit amul benn problème ak Augustin Senghor ba fu ñu toll nii tembe. Même ñagas ñagas bi doon supposé am sax diggante président Gianni Infantino ak Augustin Senghor.
Mbir mi si ñun la, man ko mbir mi daal kon si ñun la, ci Sénégal la kon.
Donc affaire yi nañ ko indiwaat fii, ñu mun a situer les responsabilités.
Léegi lu mel ni li xew nii Waaw, léegi li xew nii.
boobu noonu. Su fekkente ne dafa def lu mu def tegu ko ci yoon aussi, kon dana daan ci kawam. Parce que amul droit supprimer ñu kii boobu. Conséquences yi nag man xam naa.
Loolu laa doon wax ni les conséquences yi mooy en tant que Sénégal nekk champion d'Afrique, ñu ràññee ko lool, tey affaire cuune tax ba du ñu am représentant ci Coupe CAF, loolu moom.
Exactement, parce que loolu lu ñuy indil mooy wàññi doole Sénégal ci indice CAF. Indice CAF, boo defee performance, dina la permettre nga jógee ci ñaari club dem ci trois clubs, dem ci quatre clubs. Booy fàttaliku en 2004, bu Jeanne d'Arc de Dakar demee ba dugg demi-finale Ligue des champions, Sénégal indice am dafa yéeg. Tey jii nii Jaraaf l'année dernière dafa defoon jaloore bu am solo, dem ba quart de finale. Ñu ngi doon xalaat ren jii Casa Sports ak Jaraaf bu ñu demee, bu ñu defaatee yeneen jaloore yu mel ni Jaraaf lu mu defoon daaw, mun na am Sénégal mu jógee ci trois clubs dem ci quatre clubs. Comprendre loolu. Ñu tollante aujourd'hui ak Mali, dem ba diirante mbagg ak yeneen équipe yoo xam ne ñu ngi nekk au niveau du Maghreb ak yeneen nekk Afrique Sud. Malheureusement nag, Jaraaf bii bu nekkee ñun suñu erreur personnelle moo tax ñu am loolu, dina tax sax soo moytul dootuñu mun a avancer ci au niveau de l'indice CAF, et loolu c'est extrêmement dangereux pour notre football.
Surtout jamono ji nga xamante ne moom, macha Allah, Sénégal coupe du monde, Sénégal champion d'Afrique ak joueurs yi ñu am ak yoon.
Exactement.
Léegi jërëjëf Abdoulaye Thiam. Sambou Biagui, ci wàllu woowu tam, est-ce que tey war ñu def investigation, maanaam def investigation, xool situer responsabilité yi, bu jaree ay daan aussi ñu teggi daan, parce que aussi am na faute quelque part, donte xamaguñu fan la, ñu xool lan moo xew dëggantaan, leeral mbir mi laataa ñuy wax waxu leneen?
Xam nga man sama argumentaire ak fu ma ko teg moo tax ma may xaar bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy la dernière décision. Te dama jàpp ne Abdoulaye Thiam lu mu wax sànq mooy: est-ce que une seule personne, parce que rek yow yaay lii, war nga mën a jël une décision aussi importante, une décision bu ëpp ci ay boo xamante dafay indi ay conséquences ci footballu jàmbur? Est-ce que benn nit, parce que yow yaay responsable bi, war nga ko mën a jël? Parce que
D'accord, dégg nañu.
Rappeler, rappeler, rappeler.
Léegi dégg nañ la. Léegi wàllum investigation ak situer responsable, est-ce que warul am ci mbir mi?
Non, si dina am. Je pense que mais xam nga loolu yëpp, investigation yi yëpp, balaa muy am, il faut que la dernière décision la décision Amaya ñu xam ko. Du recours bi nga xamante ne fédération def na ko, bu ñu xaaree ñu xool nan lay mujjee. Ah, bu fekkente ne décision bi ñu jël nii boobu mooy continuer, faw ñu indi investigation, faw ñu indi leeral. Que ce soit la fédération ou le Jaraaf de Dakar, faw ñu indi leeral, parce que mënuñu sacrifier comme ça le football sénégalais. Parce que def lii mooy lan? Mooy sacrifier le football sénégalais. Et le football sénégalais ci jamono ji ñu toll nii, yaakaar naa ne kenn waru ko sacrifier. Parce que tey jii Jaraaf Dakar, xam nañ ne c'est un grand club, c'est un club très bien organisé, un club boo xamante ne mun na jouer les grands rôles aujourd'hui au niveau de la Coupe CAF, et puis un grand rôle et de l'autre côté le Casa Sports jouer un grand rôle en Ligue des Champions. Ça veut dire que le Sénégal dafay retrouver li nga xamante ne moom mooy la mu perte, mooy les deux clubs en Ligue des Champions et deux clubs en Coupe CAF.
Et puis Abdoulaye Thiam mi ngi wax ne li gën a nay doy waar, maanaam Sénégal dafa nar a wàcc ci indice CAF ndax li nga xamante ne xew na bu ñu am représentant ci Coupe CAF.
Absolument, loolu moo tax man foofu lay situer nag li nga xamante ne moom mooy moi ce que j'appelle le deal, parce que mën na nekk loolu mu pour wàccee indice su Sénégal, en tout cas au niveau de la confédération. Waa ji def lu mu neex, li ko neex, parce que c'est pas la première fois ñuy def lu ñuy def Sénégal li leen neex. Ah, je pense que Sénégal Afrique du Sud mu ngi fi, gars yi dañoo def leen neex. Il a fallu que le Sénégal tape fort. Am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne boobu Sénégal amul position bu mu am ni au niveau de la confédération, mais tey jii position bu mu am ni, yaakaar naa ne am na lu bëri loo xamante ne du jàll. Je pense que véritablement war nañ ko préserver, l'indice de la CAF. Je pense ñëpp tey moom la ñuy xaar, parce que le Sénégal a joué ci, boo xoolee compétition yëpp, Sénégal a fait de bons résultats. Tey jii la desoon mooy compétition africaine. Boo xoolee ci CAF Award bi, y a que les compétitions locales, maanaam le football local qui n'a pas été primé. Loolu nag li ko waral mooy nos équipes là, ñoom ñoo amul taxawaay ba yenn taxawaay au niveau des commissions internationales. Et tey jii
Jërëjëf Samb, jërëjëf.
Casa Sports dem, am nañ yaakaar ne véritablement war nañ mën a def ay jaloore ba yokku le quota du Sénégal au niveau de l'indice de la CAF, yokku mu dem ba quatre équipes comme nu mu meloon temps wu Jeanne d'Arc.
Jërëjëf, ñu koy sant koy gërëm bu baax su naataango Sambou Biagui, di taskatu xibaar, nekkoon fii vice président bu ANPS. Del tam di sant gërëm Abdoulaye Thiam, jiite ANPS, Association nationale de la presse sportive. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi, ci production Lamine Mouhamadou Lamine Sow, Ibrahima Ndour. Di gërëm bu baax Seydou Nourou Ba, chef d'édition, Pape Oumar Diaw, régisseur d'antenne, naka noonu tam Maysa Mbaye ci digital.